Barkeel seen lijjanti te boole nu ko ak ñoom. Ñi fi nekk itam tey wëllëre, nu ngi ñaan Yàlla sàmmal leen seen wëllëre. Daanu ci dellu si ci waxtaan. Ñi fi nekk di ay sët, la Sëriñ Babacar waxoon ci fanam yu mujj ci àdduna, mi ngi tëdd, ñu ni dafa am ñu ziyaara si, bu mënoon rekk ñu yëkkati ko tuuti mu xool leen. Ñu fexe ba tabarkalla ñu yëkkati ko mu dox nànk, ñëw seen leen ñuy xale yu tuuti, di xale yu jigéen yu sol seen robb yu weex ak seen gant yu weex. Mu xool leen ba mu yàgg mu ne ah, lii de junj la. Waaw, mu mel ni tabarkalla comme junj la, yal nay junj bu wéy ba faw. Su ko defee mu mel na réew mi réew mu mat a bàyyi xel la, ndax mag ñu baax a fi nekk. Waaw, te it kenn amul pexe ci ñoom, ndax Yàlla ku mu làq daaniki kenn amul pexe ci yow. Te ñoo moom daara yi, ñoo ñaanal itam ñi amee àdduna bi, ñoo ñaanal itam wëllëre yi, ñoo ñaanal itam sët yi fi nekk. Nu di ci barkeelu ci guddi gu nga xam ni comme ni ma leen koy waxe, loo ca am lu néew néew te mu ànd ak pas-pas ak yéene, lu néew néew yóbbu na la ci yiw ba déwén ak jàmm. Ah, guddi gi nag guddi jàmbur la. Li nuy wax ak yéen ndigal la. Waaw, ndax ziyaar bu mujj bi Daayiratul Kiram organisé ñëw Tiwaawan, fekk Sëriñ Babacar feebar, mu nga tëdd. Ma ni ko sa gan ñi bare na tabarkalla, te nga def tuuti effort rekk wax ak ñoom. Mu ni ma te nga faf dem rekk wax ak ñoom. Ma ni ko ci kaw nga def ci ñaan. Mu ni tàllalal sa loxo. Ma tàllal. Keroog ci seen kanam ma waxtaan ak ñoom. Deñul ba bëccëgu tey, deñul ba guddi tey, te du deñ ila yawmil qiyaama. Mu mel ni kon nag ah, xam na ni yëf yi yëfu jàmbur la, xam na ni yëf yi sama yëfu turandoo la, sama turandoo it xam na ni yëf yi yëfu yonent bi la. Waaw, yonent bi it xam na ni dañu ko yónnee ci nit ñi, waaye moomu leen, Yàlla leen moom. Waaw, Yàlla wax na ko ko ba tey. Daf koy wax ni ko dama la yónni waaye moom loowuma la nit ñi, nit ñi man rekk maa leen mën a moom. Tabarkalla tabarkalla. Waaye terewul mu wàññeeku ni yéen itam fonkal leen ma ko. Waaw, pexe amatul. Waaw, léegi nag waxoon naa leen nañu koy def par maam. Waaw, Ñu tudd Abdul Muttalib ca gàmm bu jëkk ba, ñu tudd Hashim ci bu ñaareel bi, ñu ngi tudd Abdul Manaaf ci bu ñetteel bi. Pexe amul. Waaw. Te it li Cheikh Seydil Hadj Malick wax ni parparloo sax du mbiram, wante am na dëgg gu mu mënula tudd bañ a tudd, te mooy ni yonent bi moo gën ñépp. Waaw, te moo gën ñéppit ci wàllu ndey, moo gën ñéppit ci wàllu baay. Loolu la gëm, loolu la santaane. Su ko defee tuddoon nañu maamam Abdul Muttalib, te turam di Shaybatul Hamd. Ala Shaybatil Hamd, ala Shaybatil Hamd alladi kaana wajhuhu yudii'u ظلام الليل كالقمر البدر. على شيبة الحمد الذي كان وجهه يضيء ظلام الليل كالقمر البدر. Mooy bu jëkk bi. Bu ñaareel bi di Haasim Amrul Ala hachama tharida li qawmihi wa rijaalu makkata musnituuna ijaafu. Muy ñaareel ba. Bu ñetteel bi, waaw, Amrul Ala hachama tharida li qawmihi wa rijaalu makkata musnituuna ijaafu. Mooy ñaareel ba. Ñetteel ba moo di Abdu Manaaf kaanat Qurayshun baydatan fatafallaqat, kaanat Qurayshun baydatan fatafallaqat falmuxu xaalisuhu li Abdi Manaafi. Koo xam ni nag maam yu mel nii nga am te ñëwaguloo, te ñëwaguloo, ñu di ko toppatoo rekk, kenn ku nekk di bañ def lu ñaaw loo xam ni bu dikkee daañu ko ko man joxoñ. Moo tax ñi xam Yàlla wax nañu ni nawaafilul xayraat yépp li ñuy baax baax, am na bu ci gën a baax, mooy muñal liir, muñal ko tuur ndoxam, muñal ko ay incommodité am ba mu xëy màgg ci sa loxo. Moo.
Moo xam liir boo jural sa bopp la walla bu ñu jur dénk la ko. Wax nañ ni nawaafilul xayraat yépp bu ko ci ëpp yiw amul. Ba mën nañu wax ni ku ko def sax mën nga bañ ragalati li ñoo tudde dem safara. Ba tax na kon nag liir bu ñuy waajal ay siècle ba mu xëy ñëw, mel na ni kon yiw wa kenn xamul na mu toll. Waaw. Abdu Manaaf nag tuddul Abdu Manaaf, Mughira la tudd. Wante yaayam dafa bokkoon ci jigéen ñi bare yitte. Moo tax bu ñu nee jigéen dañ ko desal gannaaw, daf ma xaw jaaxal, ndax naka jekk lu fi baax ñoo ko mas a def. Kon nag desal gannaaw gi coow lu bare la, waaye xam nañ ni desuñu gannaaw. Waaw. Dafa fekk nag bu la tubaab jàngalee foog nga bari wax. Waaw. Ndax seen tëralin moo demee noonu. Tubaab ku mu jàngal foog nga bari wax, foog mu bëgg loola lu amul. Waaw, bëgg nga saxalit lu saxul. Seen logique, seen mantiq moo demee noonu. Waaw. Moo tax bu ñu la coloniser ba bàyyi la, dana jafe nga nekkaat nit ku sotti. Loolu mooy li ci nekk, te ñoom it loolu lañ ci bëgg. Waaw. Wante jigéen ju am yittey yett xërëm ñu di ko jaamu, yitte mënu ko paase ca yooya jamono. Mook jigéen ju tabax jàkka walla jumaa tey ñoo yem. Waaw. Ñaare buñ ko masaan def nag, dañuy bëgg seen doom bu góor ñu tudde ko xërëm ba. Looloo tax Abd Manaaf ñu tudde ko Abd Manaat, wa Manaat thalithata al uxra. Alakum dakaru wa lahu al untha, tilka idan qismatun diza. Abd Manaaf ñu tudde ko Abd Manaat, waaye mag dana seetlu. Looloo tax papam mujj ñaan, ndax ëllëg kenn xamul lu nar a ñëw. Mu bëgg taagi ñu soppi ko def ko fa, faf ko def Abd Manaaf, waaye Mughira la tudd. Mu mel ni yaayam mi ngi tudd Xubba walla Xubbe bu la ci neex, bi dammi alxaa'i wa tashdidi lba, imma bil fatx wa imma bil imaala, Xubba aw Xubbe. Waaw. Su ko defee ñoom maamam yu baax yooyule ba ci Abd Manaaf, bi yonent bi ñëwee te mat góor te Yàlla yónni ko, Te mu war a jël soxna, Yàlla wax na ko ni ko aayul nga jële ko néegu ñi la jur. Moo xam waa kër Abdul Muttalib la, jàpp ci Haasim, walla waa kër Abd Manaf la, nga jële ko ci ñoom, ndax sécurité moo tax. Wante ci charte Yàlla nangu aada, dàq aada. Ndax bu ne yonent bi jëlal soxna ci sa kër bàjjen yi walla sa kër tànt yi, indi na aada moom Yàlla, te bu ko saxalee àdduna tukki. Mu dabaatal ko ni ko ci charte ñi nangoo def ni yow, risque yi nga may jëlal yépp ñu nangu ko jël, xare yi nga ma xarel yépp ñu nangu ko bokk ak yow. Bu mënul nekk te mënul nekk, fekkal jigéen joo xamul ndeyam, xamuloo baayam, te mu nangul ma, nga jël ko. Aada daw, xaqiiqa taxaw. Ndax Yàlla dafa fonk boppam bu mu ëpp, te du jox yonent bi lu ko yàqal moom Yàlla. Lu mu fonk fonk yonent bi, bu ko dee may du ko may lu ko yàqal moom Yàlla. Looloo tax mu di ko wax ni ko sàmmal ma sama nit ñi ci sa biir nit ñi. Waaw, xamuloo kilifa gu nekk am na xarit. Mën na am xarit ba di xaritu Yàlla, mën na am xarit ba bañ nekk xaritu Yàlla. Bu ko defee boo ko sàmmee te du xaritu Yàlla, tooñ nga Yàlla, parce que moo leen boole bind. Soo ko sàmmee te muy xaritu Yàlla, Yàlla bëgg na. Looloo tax mu wax yonent bi ni ko sàmmal ma sama nit ñi ci sa biir nit ñi. Waaw, te mooy rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Ñi nga xam ni seen cantine yi ak seen boutique yi du tee buñ ma waree jaamu jaamu ma, ñooñu ñooy sama nit, na nga ma leen sàmmal. Moo tax fayda ci Yàlla rekk la des. Waaw, ndax ku xam ni mu bëggee Muhammad ak ni mu ko fonke, waaye bu bëggee jàdd rekk mu ni ko du foofu. Waaw, bu yonent bi bëggee naqarlu lu ñu ko santul pour mu naqarlu ko, mu ni ko du foofu, parce que li nga naqarlu sa bakkan a tax, wante du man. Ndax su dee man rekk bala nga naqarlu laaj ma, te man mën naa faj lu nekk. Waaye tëb tëb naqarlu bakkan la. Nit ñi nga bëgg a forcer pour ñu gëm, mënuloo ko. Gëm ci sama loxo la nekk. Ku ma ko def ci sa xol nga gëm, ku ma ko deful ci sa xol doo gëm. Kon nag bul nekk plus royaliste que le roi. Waaw, waaw, loolu la ko Yàlla wax. Bu ko defee moo xam boppam. Abu Talib moo jur Ali, te bokk na ci li gën a rëy yonent ci yonent bi mooy ñu séddee ko Ali. Ba moo tax bi Abu Talib gaañoo mu di ko ñaanal, ndax li mu duggul ci lislaam, mu di ko ñaanal pour Yàlla jéggal ko. Ba tax Ñi amoon mbokk yu dee yépp te jotuñu dugg ci lislaam di leen ñaanal pour Yàlla jéggal leen. Yàlla xëy ni ko Abu Talib ak ku dul Abu Talib laa ci yemale, ku bokkul ci lislaam bi mushrik nga. Waaw, kon nag bu ma la déggati mukk nga ñaanal sa baay boobule. Mu mel ni kon xam naa yem ci kudd ñu rof la ci mbaf ngu moo ca tane. Waaw, moo ca tane de. Ba tax na kon nag Yàlla moo wax yonent bi mu denc ñi nangu sacrifice, moo wax yonent bi mu denc ñi ko gëm moom Yàlla tey jigéen, moo wax yonent bi mu denc képp ku mu xamul sa ndey xamul sa baay, wante kooka Yàlla jógloo na ko, soppaloo ko yoonam, mu nangu sacrifice bu góor nangu, bu yonent bi xamul ndeyam xamul baayam itam soxnaam la. Te su ko Yàlla waxee rekk am na ñu mu aar, waaye ci biir aar bi it du weddi sunnaam. Mooy doomu aadama dafa mëtadi, te bu mëtoon Yàlla mëtadi. Doomu aadama dafa mëtadi, te su mëtoon Yàlla mëtadi. Looloo tax Yàlla jëlloo yonent bi jabar ba noppi, te suba su nekk mu xëy dem ci néegu yonent bi di ko àtteeg jabaram. Bés bu xëyee ma nga ca ak ñoom, du nii, bu leen defe nii, defe leen nii, coow li bare na, ki leen denc fi gën, di defar di defaraat rek. Te kat moo joxe ndigal li ba noppi, pour wax la ni Yàlla nit jaralu ko bàyyi sunnaam. Waaw, te mooy di ko bàyyi muy mëta di rekk ba faw, moom Yàlla itam di mët ba faw. Waaw, lii rekk la. Bu ko defee nag mu mel na nettali ko te dunu jëriñ ci tabax sunu dund jaru ko, parce que waaraate ak jàngale du benn. Waaraate buntam la am, te mooy buntu tarxib ak tarhib. Waaw, bu ko defee ku la neex nga yóbbu safara. Waaw, koo mere yóbbu safara. Waaw, ku la jox ñaar dërëm nga yóbbu àjjana. Kooku tarxiib ak tarhib la, kooku du jàngale, waaraate la, ku nekk mën na ko. Waaw. Su ko defee itam li ci Yàlla sédd yonent bi doy na sëkk, mooy bu wàccee aaya mu bëgg gaawantu, bu ko aaya ba neexee mu bëgg gaawantu wax ko nit ñi, mu ni ko déet. Wala tahzan, déet.
Bàyyil ba ñu firil la ko nga xam lan la. Waaw, li ngay dégg arab yépp, li ma la wax bu ma ko firiwul doo ko xam. Wala taajal bilqurani min qabli an yuqda ilayka waxyu wa qul rabbi zidni ilman. Te boo xëyee ñaan ma, ma dolli sa xam-xam, ndax li nga xam ci ak xam-xam fa mu toll tuuti la ci. Waaw, ndax bis bu ne nga jaaxle, moo lay won ni mokkalagoo. Ndax koo xam ni boo xëyee jaaxle mokkalaguloo, ki mokkal du xëy ba jaaxle. Waaw. Loolu mooy tax nu war di bàyyi sunu xel ci sunuy bëgg-bëgg. War a bàyyi sunu xel ci sunuy bëgg-bëgg, xam ni mën nañu am bëgg-bëgg, waaye kiy doxal mbir yi nag bu doxalul dara du sotti. Te it yow ci njàng ngay atte, moom ci xikma lay atte. Moo tax rekk nañu ko bàyyi mu nekk Yàlla, moo nu gën a jig. Waaw. Ndax Cheikh Seydil Hadj Malick dafa daan wax ni